Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Biirum réew ak bitim réew ñuy ànd ak seen site internet ASG Production, ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall bii ci Touba Ndéné. Ko ñuy taxaw ak jëriñ ji so yor wàllu culturel bi, maanaam wàllu njàngum xasida ak alxuraan bi. Kon jëriñ Fall, ñu lay laaj bis bi yan wàccaay ngeen ko waaj ci xaside ak alxuraan avant bis bi ak ci bis bi, ndax ku ne xam na ni ku ne sant Cheikh Ibrahima moom alxuraan ak xaside mooy li koy dundal. Kon jëriñ, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar di la fay nuyoo, di la ziar bu baax, di la joxaat sa wàccuwaay, di la di am kontaan ak mbégte ci laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko, ñu sawar di tontu lool incha allah. Di siyaar mbokk yi nga xam ne nag ñoo ànd ak ñun bis bi, muy waa daayira soppe maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu Touba Ndirène. Ñu leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Bis bi nag daa nekk bis boo xam ni bisub sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp la moom nag day laaj loo xam ni alxuraan ak xasaayid mënu see ñàkk. Moo tax am nañ si ay lim yu takk yoo xam ni lim yëpp lépp sax mënuñu ko, am na si yoo xam ne sax takk bëri ga moo tax ba jàpp ñu ko ba koy bind. Yi nga xam ni bokkut ak avant bis bi ñëw ak lim yi nga xam ne jàng nañ ko tey si bis bi, nga xam ni yooyu noté wuñ ko. Bu fekkee li nga xam ni moom lañ am si ay lim si ay kaamil si pour mu gàtt, ndax amoon na lim yoo xam ne yu ko jiitu di lu toll si 1113 lim yoo xam si ay kaamil la, te bokkut ak 25 yi nga xam ne ay kaamil la moom bokkut ak moom. Lépp ay lim yi ñoom moom la ko doon waajale, nga xam ne avant bis bi ñëw si wàccaay bi. Lim yi nag moom si jëmmi bis bi la. Xasaay yi tamit am nañ si lim yoo xam ne lu mel ni si Tuhfatul Mutadarriina am nañ si 1817, Sindiidi ñu am si 1531, Jaawartu ñu am si 684, Mawaahibu Naafi ñu am si 210, 273, Mafaatihul Bichri ñu am si 16, Rabbi maa yasaw ñu am si 111, Wakaana Xaqan ñu am si 257, Jaalibatul Maraaxib ñu am si 324, Yeesinul Quraanil Hakiim ñu am si 815. Am nañ benn lim bu mag boo xam ne ay xasaayid la yoo xam ni jëluñu ko par xasida, lu mel ni yenn xasida yi nga xam ni xasida yu ndaw yi mu toll si 1405 yoo xam ne yooyu bokkut ak yi nga xam ne dañ koo jël pour kii ko. Lan nag dañoo def wàllu commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum njàng alxuraan bi xasida yi, dañuy def bis bu ñëw ñu jël par benn xasaay. Buñ jëlee ma Tuhfatul Mutadarriina bii, bu beneen bis ñëwaatee ñu jëlaat Wakaan Xaqan, noonu la ko fas yéene toppoo incha allahu taala. Di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko si alxuraan ji xasaayid, yàlla na si dajeeg ngërëmal sëriñ bi saahir ak baatin, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Defuñu ko muy dara, Cheikh Fall rek la ko defal. Di wax ne nag leetar
Kon maa di sant bu baax rek, di sant waa daayira bi nga xam ne ñoo leen àndal ñëpp rek, ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant ñëpp.
Waaw, ana Cheikh Dem.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر
Nga gën a sóobu nag, gën a jigu, gën a dox.
Gën a gën. Bàjj na rek nag.